Yàlla fayal.
Amiin, amiin.
Ñu fas ko yéene waxtaane tey. Bàyyi xanaa di nuyu ñi ma bokkal plateau bi ñëpp, di jël nuyoo bi rek di ko teg ci loxo oustaz Pape Hann mu jottalil ma ñëpp, ndax xam naa ne nuyoo bi dina mate. Borom oo bi tey moom la ñuy jox sargal bi tey. Mouhamed, natt bi maa ngi yow a ko bokkoon, bi ñuy teggi waroon nañoo teggeendoo. Bàyyi li nga wax moom dañu ci sant rek di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax songu bis metti na, ndax boo nee dama ne rek raw nga buum di nga ci takk sa bopp mbaa nga takk ci say noon bala ñu ne mënu ko woon. Waaye kon bu la Yàlla suturaalee ba nga dem ci, te ba nga cay dem gisoo ci benn yoon sa bopp lu dul ne ña nga ko doon defal di jaami Yàlla yu toog ci benn place, mënuñu fa jóg te la leen fa bàyyi du seen sago, nattoo leen fa yóbbu. Kon boo ko defee ba pare ñoom ñu gis ci seen bopp, wax fa dëgg Yàlla am loolu da ngay sant Yàlla. Waaye da nga koy santee ñi nga xamante ne bi nga nee damaa bëgg, ñoom ñoo ñëw fekk si la. Ndax xëy na nee naa xol baa ngi fi, xel maa ngi fi, waaye xëy na doole ji matewul. Kon ñi ko ànd ak yow ba mu sotti, ñooñu mënoo lu dul ne leen jërëjëf, surtout que dañoo nekk ci réewu maslaa. Ku la defal nga ne ko jërëjëf. Waaye oustaz Pabane, ndimbal gi ci Sénégal des na. Nanu ko wax rek te dund. Ndimbalante gi ci Sénégal des na. Nañuy def fi sabbili laata wàññi ngistal mi. Sénégal jéeg bu fiy laaj sa jëkkër dépense te yoroo caméra sax, la mu la war a jox du la ko jox ba mu mat. Am na ñoo xamante ni nii dig as gor su woote bés ne ko maa cay jàpp, maa cay def lépp, ba bés ba ñëw nga rasu, metti na lool.
Mooy ku la def loolu.
Wax ju egg dafa ko moom.
Te mel ni Bouba Ndour mu la may rek, lam la may feeg jeexul da lay teg choc.
Waaye bu la diggee bala mu laa jox dana metti lool ci yow.
Loolu tas yaakaar, loolu tas yaakaar la baaxul.
Oustaz, ku tas yaakaari jaam Yàlla tas sa yaakaar. Te yaa ngi dégg sénégalais di xëy naan milliards ya ma yoroon kañ la jeex. Te Cheikh Abdoulaye Mbacke sama yaakaar tey ak ëllëg daf ne dara gënta diis ci xol dimbali ma joo xamante ne dëgg la ca làmmiñu kam jóge. Te sénégalais boo koy wax sa soxla day ubbeeku toog. Di la déglu ngay wax, di la déglu ngay wax, di la déglu ngay wax ba yebbel ko sa biir ba mu jeex. Mu ne la ay waay boo ñëwoon 5 minutes à l'avance doonoon nga ko fekk.
Léegi laa ko joxe, damay def yooyu yow.
Léegi laa ko joxe. Nga génn mu ne xam nga lu mu fi doon wuta.
Koo tase léegi Mamadou Ndiaye moom laa jox Léegi xaalis bi.
Da doon sàkku ndimbal. Moom akamu maa sonal. Waaye dimbali woo ma, bàyyi ma ma dem ak sama sutura. Ku saraxa gumba bàyyi kooku si yalwaanam. Sénégal du nu yéeg, du nu gunge ku yéeg. Ba pare nag bëgg a toog nag naan 95% wu musulman. Musulman da ngay def yëfu jullit. Julleegu woor dëgg la. Waaye liggéeyal Yàlla sunu borom ci jaamam
Mais l'essentiel mooy tu as fait. L'essentiel est de faire.
Non, man Pour man.
Et ça a réussi en fait.
Parce que man maa ngi ci 8 ans.
Tu as fait et ça a réussi.
Mais am na yeneen gone yu ndaw yu nekk ci suñu ginnaaw. Bëgg nañu def lu baax, mais suñu gisee lii di xew nii, ñoom dañuy ragal ba dootuñu ñemeetee def lu baax.
Macha Allah.
Kon Sénégal yenn puukare yi nañu koy wàññi. Tey faral di def sabilillah Muy ci xeetu baax baax yi.
Di ko def ci mbaax, baax, waaw.
Ndax yow mi Yàlla nga war a dundee as kook, Yàlla jox la leget daf laa séddale loo. Waaye la nga yor nga di ko nëpp ak a noox, suba boo xëyee di wut loo ca dolli. Nit kiy defal Yàlla nga teg ko, te tey bu ñu ne woon sargal Pape Cheikh nga joxe milliard.
Dëgg la de.
Loolu daray àdduna jarul.
Dëgg la de, dëgg la de.
Di santaat nag mboolem député yi nga xamante ne ñoo fa teewoon. Di ko teg ci loxo Maam Jaara Faam ak Awa Gueye. Maa ngi leen di sant, waaye di sant waa GFM. Groupe bi nga xamante ne ñooy sama deuxième famille. Damay jël sant bi teg ko ci loxo Bijou Ndiaye mu jottalil ma Mado, madame Ba ak ñoom ñëpp. Faty Dieng ak i xaritam dañ fa indi teraanga yu rëy rëy rëy.
Macha Allah, tu as vu.
Waaye askanu Assane Maram Penda wi ma baayoo ak yaaba xari maam gi ma ndayoo itam, dama leen di sant ndax wan nañ ma que ne doom lu muy def ay mbokk Kon santaat naa waa Sénégal gépp, di leen gërëmaat, di wax ne nañuy def ci li nga xamante ne balaa ëllëg ñu di ñu ca def.
Def nga et ça a réussi. Macha Allah.
Voyage boo dul yóbbu bagage à me bàyyi freetal bala ngay egg, ndax àdduna dafa tëradi.
Macha Allah.
Ñett yi rek a fi mu nekk: mën na, mënatul ak mënagut.
Macha Allah, l'essentiel est de faire, te def na ci jigéen, donc am na réussite. Xam naa image yi dinañ ci ñëwaat. Ku mel ni Mbadiop Peex moom ci loolu lay dox. Xam ngeen ni weeru koor gi yëpp dafay dem ci gox yeeg gox goxaan yi. Peut-être du ñu am temps, mën nañ ko illustrer en même temps. Yaa ngi dem ci bërëb yi nga xam ne ni fa la ñuy defee social, moo xam Dakar, moo xam Touba. Barki démb yaa ngi ci Laylatul Xadri yi, yaa ngi ci Baye Fall yi joxe café ci mbedd yi, yaa ngi àndandoo ak ñoom, te le fait que nga leen di filmer di ko wone, loolu moo leen di encourager, parce que dafay tax ñi bëgg def te mënuñu peut-être di def.
Di def, dëgg la Pape Cheikh. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci plateau bi yëpp, nuyu suñu sëriñ maam Cheikh Mbaye Malade Jini Mbaye, di ko ñaan Yàlla Yàlla guddal fanam. Di ndokkeel soxna Astou Mbacké mu soxna Bali mu soxna May, démb ci Laylatul Xadri gi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal foofu ca Touba Mbacké. Di ci ndokkeel sëñ Modou Mahfous mi nga xamante ni moo toogee toogaayu soxna May, waaye di ci ndokkeel Cheikh Abdou Mbacké mi nga xamante ni tuwaar fakal la, Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma moom tamit mi nga xamante ni Mooy magu soxna Assu.
Moo ko jiite woon.
Dem ñu taxaw taxawaay bu rafet ci Laylatul Qadr gi nga xamante ni dem moo doon am Touba. Waaye ñu ci ndokkeel baax suñu yaay tamit Ajaratu moom Kébé nga xamante ni dem tamit taxaw na taxawaay bu am am solo ci bis boobu nga xamante ni mooy Laylatul Qadr, taxaw ci wetu soxna Assu, waaye taxawee ba nga xamante ni moom la soxna Bal daan taxawee ci wetu soxna Assu, mu taxawee ko. Kon suñu yaay Ajaratu moom Kébé ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax, di ko ñaan Yàlla. Pape, noonu nga ko waxee noonu lay amee. Ba tax na Touba sax, élément bi ñu wane Touba sax laa ko defee. Ci jumaay Touba ji nga xamante ni moo nekk jumaay Sëñ Bamba ji, nga xamante ni at mu jot social dafay am boo xam ne durant weer wi yëpp dañuy jël budget def ko foofu ci jumaa ji, di ci joxe ndogu. Xam nga ni ku xam Touba xam ne dafa am ay sancaan yoo xam si seen loxo jotul seen ginnaaw, am ñoo xam si tamit dañuy liggéey ci marché Ocass bi, bëgg ñibbi seen i kër, heure dog dañuy fekk yoon wi. Ñoom ñëpp nag dañuy dajaloo ci jumaa ji, ñu tegal leen ndogu yoo xam si ne day mel ni yaa ngi sa biir kër. Loolu nag ki nga xamante ni mooy soxna Maam Xëri Mbàkke tey moo jël budget bi joxe ko, taxawu ca ci jumaa ja ban def ndogu yooyu yëpp. Mu nekk loo xam si lu am solo la, nekk tamit loo xam si budget bi dafa rëy ba nga xamante ni chaque jour dañuy jël benn kilifa jagleel ko ko mu financé. Mu
Ci màggal gi yëpp wala ci, astafurlah, ci koor gi yëpp?
Koor gi yëpp. Soxna Maam Xëri fi mu toll nii ci jour boobu mi ngi frais presque 2 millions et quelque ci benn fan bi. Presque bu weer wi jàllee ay millions yu millions yu bari lu la ñuy jël di ko def ci li nga xamante ni mooy ndogu, di ko def ci biir jumaa ji ngir li nga xamante ni ay doxandeem lañ te dëkk ci biir Touba yëpp te amuñu fu ñu ndogo, ñu ñëw di fa ndogo. Waaye ban fa jógee tamit jàll nañ camp pénal ci libaas mi nga xamante ni moom tamit kër aram jàppale, nga xamante ni moom at mu jot day jël ay kii yu am solo di ko yóbbu Waaw, di jàppale waa camp pénal, nekk loo xam si ne lu ama am solo la.
Mami Diop ñoo bokk feebar.
Bu fekkee mën nañ seetaan élément bi rek ñu daw seetaan.
Dañ ko illustrer rek pour gagner du temps.
Pour gagner du temps.
Minute 38.
Kon mi ngi noonu.
Waaw kay, mu ngi, on illustre en même temps rek.
Comme que tey, waaw, mi ngi noonu. Comme que tey Seydi Hadji Malick la ñuy waxtaanee te temps bi dafa xat, mi ngi noonu. Soxna Mame Khary Mbacké ñu wax ci ay kàddu yu am solo. Ñi nga xamante ni nag ñooy def li, Pape, mooy Xidmatul Xadim, benn daayira boo xamante ni ñoom ñoo yor wàllu woowu ci biir jumaa ji. Maanaam lu doon ni mburook yëpp ñoom ñooy organiser, def yi nga xamante ni moom la ñu def yëpp. Waaye nag at mu jot chaque jour dafa am koy kenn koo xam si ne moom lañ koy parrainé. Tey bi nag soxna Mame Khary Mbacké mu Sëñ Mourtada lañ ko parrainé, mu jël lépp def ci, taxawu ko taxawaay bu rafet. Loolu moo amoon fi nga xamante ni mooy Touba Mbacké ak
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Même du yow rek yaa nekkoon Touba, ah, suñu équipe yeeg yëpp a ngi fa woon. Mado sax mu ngi woon ci Laylatul Xadr bi. Madeleine, mënoon ngaa ñëw toog fekkee lii, wala tey yaa appo bernde yi. Donc lii la Mado jëlee fi nga xam ne ni mooy Touba ci Laylatul Xadr bu mag bi nga xam ne ni ñu ngi ko doon amal. Soxna Baale Muntaxa nga fa woon. Ki defe naa Mamour la, Mamour Lo suñu xarit, moom it di ku mën wax lu baax, bëgg lool sëñ Xaadim Lo Gaydel, bëgg lool soxna Baale Muntaxa, bëgg lool njabootu Cheikhul Khadim. Donc Mamour suñu xarit, oustaz, vraiment Mado dem fa dem def fa lu rëy.
Moom mi ngi noonu di jàmbaar sëñ Mamour Lo, borom mu sëriñ Xaadim Lo Gaydel, borom ndaam.
Te bi ko Mado di monté sànq, daf ci dañ ci wax lu am solo loo xamante ni bëgg naa ñu wane ko ci diggante Bamba ak Maodo. Loolu oustaz, bëgg naa ñu déglu ko de.
Ñoo bokk menn maam.
Wallahi.
Ñoo bokk menn maam. Maaram, problème bi maaram la. Maaram ñi mu meññ la kenn xamul lu ñu doon. Kenn ku ci nekk not na continent. Waaw, te réew mii nag lii la jag. Xoolal, xoolal sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke ak sëriñ Abdul Aziz Al Amin.
Xoolal lii.
Xoolal lu rafet lii. Cheikh El Hadj bu daan jóge fii dem Touba. Waaw, te ñoo bokk, te Sëriñ Fallou ak Sofi, Sëriñ Fallou ak Cheikh El Hadj Abdou ñoo bokk menn maam.
Est-ce que
ñoo bokk Sofiyatu. Ñoom ñaar, yaayu Sëriñ Fallou ak soxna Sofiyatu ñoo bokk benn maam. Benn lañu. Sëriñ Fallou bu nekkul lu Seydi El Hadji Malick, noonu la bokk ak Alaaji.
Nañ ko teg, nañ ko teg, nañu xool li fa Mado.
Sénégal a ngi nii.
Li fa Mado jëlee.
Mag ñi dañoo baax.
Li fa jóge jëlee jóge jëlee, Yàlla baax na.
Wax nañ ni kenn ku ne yaa ngi xëcc jëmit sa côté, waaye kenn ku ne côté ba nga jëm ka fa seefe mooy Seyduna Muhammad. Damay faral di wax ni lu waay yor lu mu réy réy bañ di ko soow kala ko kako ñoom ñëpp ki leen ko Seyduna Muhammad moo ko. Kon Sëñ Tuubaa waar wu réy wi mu am liggéey ko ba am dëkkam bu sell bii, jumaa ju réy jii, bis yi gis nga Tuubaa saa boo ñëwee day mel ni feet, te loolu digganteem ak Rasulullaay ko waral. Lim ne woon lam ñan ko ne zajrun wala waxiidu wa umuri ilal jinaani xiidu. Noonee it nga dégg bàyyi laay moo randal géej gi, wàlliwu gànnaar la seex na seex saat bu daara yi ëpp na 1000 daara. Boo nee borom daara ñu ne sëñ Mansour, xasida miim yi ñu ko way bari na, waaye boo nee borom miim yi ñu ne Alaaji Malik, boo nee sëñ bu mag bi ñu ne sëñ Touba. Kon Yàlla moo séddale, te kenn ku neet lam la jox dalaa doy sëkk. Waaye nag Yàlla moo ne woon jullit yëpp benn lañ, innamal mu'minuuna ixwa. Biñ doonee mbokk ci jullit, sëñ Touba ak maam Alaaji Malik ñu bokk yaakaar Seyduna Muhammad di ko liggéeyal, waaye danoo bokkaat dara. Ndax maam Maaram Mbàkke moo jur Amadou Farimata ak Cerno Farimata, ñoo meññ soxna Mati Mbàkke. Mati Mbàkke ñu jox ko sëñ Tafsir Demba Buuna, mu am ci sëriñ Ousmane Si. Maam Ousmane Si Lañ jox soxna Faa Wàdd Wele, mu am ci maam Alaaji Malick. Maam Maaram Mbàkke moom it moo caatloo maam Balla Aïssa. Maam Balla Aïssa ñu jox ko soxna Anta Sali Kan, mu am ci Serigne Mor Anta Sali. Ñu jox ko soxna Jaara bu sa borom liggéey bu rafet bii, mu taawloo ci maam Mor Jaara borom Saam, am ci Sëñ Tubaa Xaadimal Mustafaa. Ba tey ñoom ñaar ñu bokkaat ci Njaay Sene ba ak Mbërgu Sene ba. Njaay Sene ba jur Aram Loo, mu jur Farma, mu jur Bakar Farma, mu jur soxna Faa Wàdd Wele, mu jur maam Alaaji Malick. Waaye ba tey Mbërgu Sene ba jur Balla Mbërgu, Damburi Sàmb, Saliloo Anta Kan, Maam Mor Anta Sali, Sëñ Tubaa. Kon danoo bokk deret waaye bokkaat lislaam bi. Kenn rek lañ liggéeyal muy Rasulullaay, ndax keroog Seydina Muhammad juddoo, Sëñ Tubaa fii la toog wax ni laylatu mawlidu nabi, laylatu mahwir yabi, laylatu mahwi taxabi wa tuxri si taasumi bi xën najaat wal fala ma surur wa najaa. Waaye maam Alaaji Maalik toog ca Tiwaawan daan ne tasal salat istawinatin muluki ka kaxbatin salaasatu ayaami falam taxummi wa fil wiladati minhu jafnaatun falaxaat wa in xalaabuhoo jaabuhoo indaxaw mihimi sababuhoo maa ulaamun sabahoo abada wal yawmu sahru wala amu sahru sil karami. Waaye maam Alaaji Maalik wax na ci biir.
Mu ngoog, xam naa li ci des dinañ leen ko tegalaat puisque amuñu temps bu bëri. Minuit 44 mooy doog a jot. Ñuy gërëm bu baax Mamour Lo ale mi ci ndaam ci waxtaan woo xamee ni Cheikh na ko démb ca Touba ak yaa xamee ni mooy Mado. Donc sëñ Mamour, ñu ngi koy ndokkeel bu baax tey ndokkeel soxna Bali Muntaxa ak njabootam ak ki nga xam ne ni mooy soxna Momi Kebe moom Serigne Saliou, soxna Momi Kebe mu Serigne Ablaye Tage, ak kullu koo xamee ni rek yaa ngi woon foofu ca Touba. Mado nag tey moo appo bernde yi. Mado, nañ ko def comme Dakar ne dort pas rek. Yow yaay suñu reporter ci beneen côté bi. Actuellement lekk yi, est-ce que mën nga ñoo wax nan la ñu ko tegee? Allo Mado? Defe naa Mado déggaguñu. Sama gars yi la ñuy bàyyi ñu won ñu liñ ñu indi.